وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن، تسمو بنفحته ملائك الرحمن. شهر به نرقى يزيدنا رفقا، شهر.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Bokk jullit ñi ànd ak ñun ci sunuy jataayu weeru koor, ñu ngi leen di nuyu ci kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñëw tey ak ñaareelu palaas ci Alquran bi ñu tànn, Yàlla tagg fa ay jaamam ginnaaw aayaat yooyu ci suuratul Furqaan ñu doore woon ko démb. Tey ñu ngi war a taxaw ak yéen ci ay aayaat Yàlla bàkke ay jaamam yu baax ci suuratu Ali Imran, ci aaya 133, 133. Yàlla borom bi wax subhanahu wa taala ne: wa saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ard uiddat lilmuttaqin alladina yunfiquuna fi lsarraai waldarraa walkaazimina algayda walcaafina an innaas wallahu yuhibbu almuhsinin. Walladina ida facaluu faaxishatan aw zalamuu anfusahum dakaru llaha fastaghfaruu lidunubihim wa man yaghfiru dunuba illa allah walam yusirru ala ma faalu wa hum yaclamuun. Mu tëje tagg yi ne: ulaika jazaauhum magfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min taxtiha al anhaar xaalidina fiha wa nicma ajrul aamilin. Aaya yi, mbokk jullit ñi, Yàlla dafee digal ay jaamam ne nañu jëkkante lu baax, jëkkante ay jëf yu rafet, jëkkante ay tuyaaba pour amee ci njëggalu seen borom, waaye amee ci it aljanna jooju nga xam ne Yàlla dig na ko ñi ko ragal. Ñooñu ko ragal nag te Yàlla dig leen aljanna jooju, ñooñu la détaillé seeni melokaan ak seeni jikko pour nga xam ki ragal Yàlla mooy kan ak lan mooy ay melokaan. Loolu moo tax bi mu ne: wa saari'u ila magfirati min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ard, jëkkante leen njéggalu seen borom ak aljanna joo xam ne moo gën a yaatu, maanaam yaatuwaayam mel na ni yaatuwaayu asamaan ak suuf. Maanaam soo tàllaloon suuf si, tàllal juróom-ñaari asamaan yi, àjjanaa leen gën a yaatu. Yàlla neen àjjana jooju nag dig nañ ko, dig naa ko ñu ma ragal. Ñooñu nag la commencé wax seeni melokaan. Mu jëkk cee tudd alladina yunfiquuna fi sarraai wa darra. Ñooñu ma ragal bokk na ci seeni melokaan ak tab bu nekk ci ñoom, goo xam ne tabe gi mbind la ci anam boo xam ne dañuy joxe bu joxe yombe, di joxe jamono yi joxe jafe. Loolu nag mooy bu ñu amee lu ñu joxe dañuy joxe, bu ñu ñàkkee ñàkk googu ñu ñàkk du leen tee ñuy joxe, ndax joxe gi nekkatul am loo joxe ak desal say aajo, waaye mbind la kanam boo xam mënuñu koo ñàkk a def, dafa bokk ci ñoom. Jikko jooju la Yàlla jëkk a tagge ñi nga xam ne ñooy gaayam yu baax yooyu, jëkk koo lim ci melokaanu way ragal Yàlla, pour jullit xam ne bokk na min xisaali taqwa, jikko yi ragal Yàlla mooy ak tab guy nekk ci moom. Tabe nag wóolu Yàlla ci ne boo joxee dalay jox, ak boo dimbalee ay jaamam dalay dimbali, ak yërmande guy nekk ci yow ci nit nga di ko seetaan muy sonn te nga man ci aajoom dara, yooyu bokk na ci liy dimbali nit ci tab. Yàlla dina koy bindee nit nag, waaye bëgg Yàlla ak bëgg tiyaaba dinay tax nit entraîné ci boppam, tàggat ci boppam ba mujj koo amee. Ginnaaw jikko jooju te mooy joxe ci li leen Yàlla jox te Yàlla rek tax, ci bu joxe yombee ak bu jafee ñoom dañuy joxe ba joxe li ñu aajowoo ñoom, comme li Yàlla wax ci sax al an ansaar ne wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Ci beneen aay Yàlla melal joxekat yi dëgg ne mooy ñi nga xam ne dañuy joxe te la ñuy joxe ñoom dañ koo bëgg lool, wa yutimuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Yàlla ne ci beneen aaya lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun. Yooyu nag mooy doon jikkoy ku tabe, day joxe ba maanaam di joxe loo xam ne moom mën naa am moo ko gën a aajowoo ka mu koy jox. Mu nekk jikko joo xam ne jikkoy jariñ doomu aadama yi, jikkoy jariñ doomu aadama yi, parce que dundandoog nit ñi dafa am ay jikko yu ci lislaam tëral. Bi ci jëkk mooy nga am jikkoy jariñe, bii nag boobu ci la bokk. Beneen bi mu ci teg mooy wal kaazimiina al ghayz, ñi nga xam ne buñ leen defee lu leen taxa mën a mer dañuy wann seen mer, nëbb ko ba ki leen def loolu du xam ne ñoom dañoo mer. Ragal taxul ñu def ko, ñàkk fayda taxul ñu def ko, waaye li tax ñu def ko mooy jëflanteeg Yàlla seen borom. Lii di jikko yi nëbb sa mer mooy ñaareelu pàccu jikko jëflanteeg nit ñi, te mooy fekk say lor ci ñoom, fegal leen say lor. Ñoom même ka leen tooñ yëg ne mer nañ, mu ciy am lor wala kersa wala dara sax bëgguñu. Muy jikko ju rëy ci lislaam, tax ba yonent bi alayhi salaam xamal xeetam ne jàmbaar dëgg dëgg, kilifa dëgg, ki tar dëgg, ki am kàttan dëgg mooy ki mën a téye boppam jamono yu mer. Ñii nag waxuma mer nit ñi xam ne mer nañ ñu téye seen bopp, waaye doodul da nga dul xam ne ñoom mer nañ. Keroog ba ñu gënee mën a muuñ, gën a leeral seen kanam, mooy keroog bi ñu gënee mer, nga gën leen a tooñ. Yonent bi alayhi salaam wax ci jikko ji tuyaaba ju rëy ne man kaffa gadabahu satara allahu awrata wa man kazama gayzahu walaw shaa an yumdiyahu amdaah mala allahu qalbahu rajaan yawma alqiyaama. Mu ne ku mer nga muur sa mer, wala nga mer nëbb sa mer, wannaasu ko ba kenn xam ko, nee na ëllëg yawmal qiyaama Yàlla dina feesal sa xol dell ak yaakaar ko ak dal boo xam ne tiit du ci nekk.
Jikko jooju di jikkoy wonn mer mooy ñaareeli jikko bu Yàlla melal ñi ko ragal dëgg. Tax na ba jikko jullit jikkoy mer fokk mu xam nu muy jëflanteeg moom. Jullit dina mer, dina mer, waaye nan lay mel su meree? Day téye boppam, téye ay kàddoom, boole koog dal. Mooy première étape. Su ma nee fexe nag ba mer boobu kenn du ko xam ci moom, kooku mooy deuxième étape. Waaye loolu nga gis am na troisième étape. Mer nga téye sa bopp, donte xam nañ ne mer nga, waxoo jëf, waaye ku la gis xam ne mer nga. Loolu mooy lim première étape bi nga xam ne ku nekk war ngaa tàggat sa bopp pour man, parce que sa mer soo ko téyewul, contrôler ko foofu rek, da lay xel di jural ay bàkkaar. Deuxième étape bi nag mooy nga mer, fexe ba nit ñi duñu xam ne yow ci sa bopp mer, duñ ko xam. Mu des beneen étape, mooy ki la def loolu la tax a mer, nga bañ koo jàppal dara ci sa xol. Loolu nag mooy ñetteelu jikko bi Yàlla melal way ragal Yàlla ñooñu muy tagg. Moo tax mu teg ci ne wal aafina anin naas, ay amman zalamahum wa asaa ilay. Nit ki dina lay tooñ, nga téye sa bopp, tooñ la nga mer te du xam ne mer nga, mais di nga ko dencal dara ci sa xol, di nga ko dencal mer ci sa xol. Yàlla nag ne ñoom bokk na ci seen jikko mooy gannaaw bu ñu nëbbee seen mer wannaasu ko, ñooñu leen tooñ dañ leen di jéggal ba duñ leen jàppal dara. Fala yabqa fi anfusihim mawjida ala ahadin. Mu ne wa hada akmalu al axwaal. Jikko ji nag Cheikh Abdurahman Saadi mu ngi ciy wax wax ju rafet. Mu ne jikko ji doo ko fekk lu dul ku ay jikkoom yu rafet mat sëkk, mu sori lool ay jikkoom yu ñaaw. Nee na doo ko fekk lu dul koo xam ne Yàlla lay jëflanteel, mu jéggal jaam ñi ngir yërëm leen ak ngir def ci ñoom njekk ak bañ a def ci ñoom safaan ngir moom Yàlla jéggal. Mu jéggal jaam ñi ngir Yàlla jéggal ko, mais mu jéggal jaam ñi ngir au lieu li muy topp jaam ñi, jaam ñi war ko fay ëllëg, moom Yàlla ci Yàlla la koy wut. Wa yakunu ajruhu ala rabbihi alkarim la ala al abdi alfaqir, kama qaala taala faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Nit ñi ku leen jéggal rek ci luñ la def, nee na yow Yàlla moom ngay jëflanteel léegi. Dafa am ñoo xam ne dañoo muus ci ni ñuy ute tiyaaba. Li nga war a topp nit ñi ëllëg yowmal qiyaam, ñu koy jël ci seeni tiyaaba di la ko fay, yow da nga leen koy jéggal. Soo leen ko jéggalee léegi, yow Yàlla moo lay fay, fay la nag lu ëpp li la jaam ñi waroon a fay ci ay tiyaaba. Mu teg ci seen ñeenteelu melokaan, mu ne wallahu yuhibbul muhsinin. Mel ni dafa ne ñi mel noonu ñooy ñi àgg ci martabatul ihsaan, way rafetal ñooñu nga xam ne Yàlla daf leen a bëggal boppam moom subhanahu wa taala. Rafetal, borom xam yi dañoo wax ne ñaari pàcc la. Rafetal sa digganteeg Yàlla, te mooy ngay jaamu Yàlla, gëm ko, bëgg ko, yaakaar ko, doyloo ko, ba nga mel ni ku jàkkaarloog Yàlla sa borom, jàkkaarloog payam, jàkkaarloog àjjanam, jàkkaarloog sawaraam. La mu dige, gëm bi nga ko gëm day mel ni day teg, dafa tege sa loxo. Loolooy an taabudallah ka annaka tara. Booy jëf ay santaaneem, Danga koy def definu ku jàkkaarloog Yàlla borom bi subhanahu wa taala sant la nga koy def. La mu dige ci ay pay danga koy gëm, yaakaar ko mel ni mu ngi salo. Safara ji mu tëkkuwaate danga koy gëm ba mel dangaa jàkkaarloog moom muy jër-jëri di tàkk. Ndimbal li mu wax ne da koy dimbali ay jaamam danga koy gëm ba mel ni ndimbal li mu ngi nii ci say tànk. Loolu mooy rafetal sa diggante ak Yàlla. Rafetal sa diggante ak nit ñi nag, te mooy ñaareelu pàcc rafetal. Bu ñu nee almuhsinuun mooy ñi rafetal seen diggante ak Yàlla, rafetal seen diggante ak nit ñi. Rafetal sa diggante ak Yàlla mooy loolu ñu melal léegi. Rafetal sa diggante ak nit ñi nag mooy loo xam ci luy jëriñe te nga mën koo def nga defal leen. Lépp luy lor nga fexe ba du jóge ci yow di dem ci ñoom, te buñ la loree nga muñ ko. Ñett yi la nit di dajale pour am al ihsaan fi ma baynahu wa bayna annaas. Yàlla nag ne ñooñu Yàlla bëgg na leen, te ñii muy bàkk nii loolu seen melokaan. Ci cadre rafetal jëm ci nit ñi, as-Sawri rahimahullah daf cee wax wax ju rafet. Mu ne al ihsaanu an tuxsina ila al musii fa inna al ihsaana ila al muxsini tijaara. Mu ne rafetal dëgg, ki amee jikkoy rafetal ci nit ñi dëgg mooy kiy def lu baax ci koo xam ne daf laa jiw njëkkadi, yow nga di ko defal lu baax, ngay defal lu baax koo xam ne lu bon la la def. Nee na kooku mooy rafetal dëgg. Mu ne def lu baax ci ku def ci yow lu baax, nee na loolu fay ko la rek, dalaa defal nga fay ko. Mu ne loolu yomb na, ku nekk mën na ko. Ak jur sax soo ko defalee lu baax mu fay la njëkk, wax maa doomu aadama. Mais kii def katu lu baax dëgg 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 mooy ki nga xam ne nit da koy lebal lu bon, lebal ko njëkkadi, moom mu fayee ko lu baax. Loolu bokk ci seeni jikko. Seen juróomeelu melokaan, mu ne walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaghfaru li. Nii ñuy góorgóorloo ci lu baax seen digganteeg Yàlla ak seen digganteeg nit ñi, noonu la ñu ragale bàkkaar. Tax na ba bàkkaar boobu mënta ñàkk ci doomu aadama, lu mu baax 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 fokk muy def ay rëcc rëcc ak i njuumte. Nee na bàkkaar yooyu suñ ci tàbbee, moo xam bàkkaar bu ndaw la wala bàkkaar bu mag la, moo xam seen diggante ak Yàlla la wala seen diggante ak nit ñi, suñ ko defee nee na zakarullah, seen xel day daa di dem ci Yàlla, dem ci ni Yàlla tere bàkkaar boobu, seen xel dem ci mbugal yi Yàlla wax ci bàkkaar boobu, seen xel dem ci meru bi Yàlla ci koy def bàkkaar. Nee na dañuy daal di fàttaliku Yàlla. Nee na fastaghfaru li zunubi, ñu daal di jéggalu tuub ca saasa. Mu ne walam yusirru ala ma faalu, duñu mukk ñoo xam ne dañuy sax ci kaw bàkkaar bu ñuy def wéy ci te tuub. Israar mooy adamu at tawbati min azamb wa adamu listigfaar. Bokk la kuy def di jéggalu, di def di jéggalu, kooku lay sa musirran, ndax mu ngi def di tuub. Al musir ala zamb mooy koo xam ne da koy def di tuubul. Yàlla moom booy def di jéggalu di la jéggal. Ñëw na ci xadis yonent bi alayhi salaam ne ab jaam tooñ na Yàlla ne astaghfirullah, Yàlla ne ah sama jaam bi xam na ne am na buur bu tere bàkkaar yi, di jàppal nit mer ci bàkkaar yi di ko ci mbugal, comme xam na loolu ba jéggalu na ma, man jéggal naa ko. Mu ne mu defaat wax loolu, Yàlla ne ko jéggal naa ko. Mu defaat wax loolu, Yàlla ne ko jéggal naa ko. Mu ji Yàlla ne ko duma deñ di la jéggal fekk yaa ngi may jéggal.
Ak loo mën a def, fekk yaa ngi may jéggalu. Waaye li bon mooy def bàkkaar sax ci. Yàlla subhanahu wa taala melal jaamam yu mag yooyu ne ñoom duñu mukk sax ci kaw bàkkaar te tuubuñu. Fa ñu koy defe juumte, fàtte, seen bakkan ëpp leen doole, seytaane nee na fa la ñuy daal di fàttalikoo Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ci mbaaxe bu Yàllay baaxe jaamam ci wàllu sorile ko bàkkaar, mooy benn Yàlla di dem ci sa xel jamono yi ngay xalaat ci bàkkaar, wala boo demee ba dëgmal ko, Yàlla dem ci sa xel, nga rus jàkkam ba jàkkaarloo ba mu jàkkaarloog yow, wala nga bàyyi xel ci tëkku yamu tëkku defkatu bàkkaar yi. Wala boog ba nga ko defee rek sa xel dem ci Yàlla. Kon dem bi sa xel di dem ci Yàlla avant bàkkaar bi mën na la cee wàññi. Dem bi sa xel di dem ci Yàlla gannaaw bàkkaar bi nag dalay jariñ ak tuub ak jéggalu Yàlla sa borom subhanahu wa taala. Mu melal leen ne walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun, duñu mukk sax ca la ñuy def ci lu bon te xam ne lii lu bon la. Duñu sax ci lu bon la ñuy def te xam ne buñ ko jéggaloo Yàlla, Yàlla jéggal leen ko, nee na duñ ko def. Bi Yàlla subhanahu wa taala waxee melokaan yooyu nag la tëje aaya yi ci wone pay gi mu dencal ñooñu ne ulaika jazaauhum magfiratu min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa ni'ma ajrul aamilin. Ñi mel nii ñooy ñi nga xam ne dinaa leen fay ëllëg aljanna yoo xamante ne nii kër ya day nekk ca kaw, ndox yi di daw ci ron kër ya, ñu nekk ca kaw lal ya, nekk ca kaw taax ya, ndox ya wër leen ci fu ne. Yàlla nee na ñuy ñu doon ñu fa sax dàkk nag, duñ fa mos a génn. Yàlla ne ni'ma ajrul aamilin, dara gënu la rafet peyu liggéeykat ya nga xam ne dañuy jaamu Yàlla di ci yaakaar peyu Yàlla subhanahu wa taala. Pour won la ne peyu Yàlla ak yoolam ak tiyaabaam ñi koy am mooy ñay liggéey, waaye duñu tëdd di nelaw ak di demee ay mébét ak ay yaakaar yoo xam ne àndul ak jëf. Mbokk jullit ñi, soo seetloo aay yi kon melal na ñi ragal Yàlla ci juróom benn melokaan. Bi ci jëkk mooy bokk ak nit ñi li leen Yàlla jox ci alal, su néewee ak su bare, ak jëriñ leen mboolem xeetu jëriñ bu ñu man. Ñaareel bi mooy bañ lor doom aadama yi ba seen mer sax dañ koy nëbb. Ñetteel bi mooy jéggale li nga xam ne mooy tooñu doom aadama yi. Juróomeel bi mooy rafetal seen digganteeg Yàlla ak seen diggante ak nit ñi. Juróomeel bi mooy gaaw a tuub ci bàkkaar bu ñu def ak rëcc-rëcc, dañ ci gaaw a tuub ngir ragal ko. Tëje ko nag ne ñoom duñu tey tey lu mukk di sax ci bàkkaar, waaye bu leen dalee dañuy daal di tuub. Lii, mbokk jullit ñi, mooy li aay yi ëmb ci ay tagg, muy ay melokaan yu rëy yoo xamante ne nii Yàlla subhaanahu wa taala bàyyi na ko fi pour ku bëgg ay taggam nga jaar wala nga jéem am ci melokaan yooyu. Ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala an yahdiyana li ahsani axlaq, fa innahu la yahdi li ahsaniha illa hu, wa an yasrifa anna sayyi'aha fala yasrifu an sayyi'aha illa hu. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن، تسمو بنفحته ملائك